Sénégalais et en même temps il était ministre de la République du Sénégal. Donc loolu, je dis bien, problème bi mooy bu demee ci benn réew bi nga xam ne fa la moom mooy nationalité am, nan ngay def ba indi ko mooy doon le problème. Man daal mën na nekk su bu dee c'est attesté que sa culpabilité, c'est n'a même pas discutable, su boobaa mën nañ koo waxtaanee ñaari réew yi. Ñu jox la ko, et su boobaa yeneen réew yi am nañ fulla boo xamante ni mais duñ la jox seen doom. Même bu dee seen doom dafa def, il préfère ñu tëj ko seen prison que ñu indi la ko sa réew. Maintenant, bu dee Mame Mbaye Niang aussi, on va l'État du Sénégal ne va tenter d'émettre un mandat d'arrêt contre lui, un mandat d'arrêt international, au-delà de lancer ce qu'on appelle un avis de recherche. Donc loolu, je dis bien, c'est ça mën na nekk handicap. Mais nag su boobaa moom il ne sera pas libre de ses mouvements. Libre de ses mouvements mooy bul juum ba dugg France. Bul dugg ba déggu si benn réew boo xam ne ñun ak moom, maanaam quand je dis ñun ak moom, état du Sénégal ak ñoom danoo neexoon lool, seen diggante neex. Moytul bul dugg foofu, soo fa duggee rek gars yi jàpp la moom. Parce que tu es signalé à l'Interpol.
Ah, dina doon lu bizarre. Ah, alors Thioune, sànq yaa ngi koy junj muy kaaw ki nga xam ne nag moo di Diégui Diop. Nag démb la jàkkaarloo ki nga xam ne nag moo di procureur, am li nga xam ne nag moo di retour de parquet, nu koy toppee li nga xam ne nag moo détournement de deniers publics. Alors ci ay xibaar ñu ngi xamal ni ndax tey jii rek les Échos jot na si daal di dikk di ñu xamal ni nangu na pour fay lu tolloog 28 millions sur 30, moom ak DAGE bi, waaye aussi ak ñeneen ñoo xam tey doon nekkoon ay collaborateurs am ci moom. Moom aussi, nan nga mën jàngatee kaawam?
Ah, mais sëñ bi, leen daal xam naa wax te du moom kese. Képp ku nu woo ñu ne yaa ngi dem DIC, ñu tudd la ci détournement de deniers publics, mu établir mu ñu xam ne da ngaa détourné. Ñaari choix nga am. Lu ci des yëpp, lu ci nit wax, commentaire la, communication la, yërëmtalu la. Lu ci nit wax, commentaire la, communication la, yërëmtalu la. Nee naa la soo fa demee yaay tànn. Si c'est établi que yow da ngaa détourné loo moomul, yaay tànn fay ñu bàyyi la nga ñibbi, ñu tuddee ko transigence ou médiation pénale, nga fay, ah, nga dem ñibbi, wala fayloo nga dem kaso ba pare di ñibbi, nga dem kaso ba pare fay. Léegi nag moi je préfère su dee lu ngay tànn, fay dem ñibbi moo gën ñu tëj la ba pare nga fay. Léegi nag loolu mooy waral lu ñu tuddee retour de parquet. Mais bis boo juumee ba dugg ci kaso bi moom, mandat de dépôt bu ñu la ko dóoree mooy pare nga, mooy sëñ bi di nga fay, di nga tëdd.
Bu ñu xasee ba def mandat dépôt, médiation pénale mënul la.
Maanaam soo bëggee comprendre yi tax ñu am retour de parquet, xam nga retour de parquet amul ci loi Sénégal.
Exactement.
Mais procureur bi nga naan non, Sénégal justice bi ainsi de suite, dañuy violer droit wu jàmbur. Procureur daf lay jox chance, moo tax mu lay yóbbu mandat de, moo tax mu def dafay mu lay def retour de parquet. Su ko neexoon dafay def tout de suite mu gis ne yow da ngaa détourné te am na élément yu attesté ne que yow lu mu lay toppee mën na nekk dëgg. Xoolal, bu ko neexee mu def la mandat de dépôt, kenn mënu si dara. Mais su la defee retour de parquet mooy mu ngi lay may chance. Chance boobu mooy d'accord ni ñu lay toppee 40 20 milliards, oh excuse-moi, 28 millions wala 30 28 wala 30 millions, ñoonu yow daa mel ni buñ la mayee chance mën nga ko delloo. Léegi delloo. Mais bu signé kay, li ngay bañ am na mooy dugg ci kaso bi. Mais yaa ngi ci mandat de dépôt, duggoo ko kaso de, yaa ngi diggante police ak parquet. Léegi diggante police ak parquet, boo juumee ba fayloo lu ñu lay xaar, maanaam moom bu fayul 28 millions yi, mais sëñ bi fee la jëm, ah, fële mu tudd sax. Kaso la jëm, ah. Loolu mandat de dépôt, procureur amul beneen choix lu dul may la benn mandat de dépôt, après mu ñu atte la. Te bu ñu la attee, juge boobu non seulement bu dee dëgg la da lay condamné, nga tëdd ba pare mu fayeeku la. Te bu la fayee ko mën na la fayeeku leneen, da lay fayeeku amende. Parce que di nga fay amende état, da nga koo tooñ, dañu naan da ngaa porter préjudice état, donc da ngay fay préjudice moral boobu nga xamante ni état moom moo ko moom moom nga ko teg. Parce que état am na ay avocat, te aussi yow da nga dañoo jël sa temps, ah, ci sa dossier def ci loolu yëpp, da nga koy fay. Loolu lañu dajale ñu ne ko amende. Léegi nag su boobaa balaa ngay yegg foofu noonu, nga góorgóorlu, bu dee yor nga foo denc wala am nga loo mën a tayle, nga tayle ko, sinon di nga dem nuyoo waa Rebeuss wala prison des femmes.
Mais donc Mais donc Thioune, si je comprends bien, kon retour de parquet am na foo xam ni fu baax la.
Yaay tànn rek. Pour defaral gars yi.
Waaw, mais dama dégg ñu si bëri naan dañoo war dindi retour de parquet. Dégg naa ñu bëri ñuy wax loolu.
Sëñ bi, am na ñoo xamante ni retour de parquet moo baax si ñoom. Dama lay jox benn exemple. Koo xamante ni c'est une expérience que j'ai vécue.
Samedi waa jooju, xale bu jigéen bi ma lay wax, dafa ñëw Sénégal le 15, le 14 bii passé. Le 15 moo nekkoon gàmmu, moo ñëw fii le 14. Jour boobu mooy ki ma àndaloon fii ma tardé émission. Kooku la. Dafa jóge waat ci aéroport direct ñëw ci man. Dafa am benn homme d'affaires bu mag a mag ci nguur gële temps yële passé. Kooku daf ko yoreel xaalis. Su demee ci kanam ki war a régler loolu. Kooku, au lieu que mu ki tooñ tiit, ki ñu tooñ moom moo doon tiit. Te moom ñu ngi ko yoreel 100 millions de francs CFA, 100.
100 millions.
Ñu yore ko 100 millions, di ko daggate, di ko fay 500 000, 1 million, ba mu mat total de 33 millions. Léegi mu des 66 millions et quelques. Léegi gaayen bi, au lieu mu fay ko, mu bañ. Bu mu ma woowee, dama ko ne: boo tegee sa tànk Sénégal de, lenn moom xam naa ko, soo ko defee plainte, soo defee jour tey, balaa 5 jours ñu woo ko. Te buñ ko woowee, bu ñëwee du ñibbis. Mu déposé plainte bi ci Ibrahima Ndoye boobu la ko déposé. Jeudi, vendredi, samedi 15 h 45 ñu convoqué ko brigade mu nekk Faidherbe. Waa ji ñëw gaare oto bu rafet boo xamante ni ak chauffeur bi. Ma ne soxna si: kii, est-ce que xam nga du ñibbi? Non, déet, oto bi rafet bi di ko delloo. Ma ne ko du ñibbi de. Mu ñëw, gars yi ga ñu enquêteurs yi déglu ko. 20 heures laa la wax, ñu garde à vue ko. 20 heures ñu garde à vue ko. Mu woo madame ne ko gars yi jàpp nañ ma de. Ñu bàyyi ko fa samedi, dimanche, lundi. Ñu defeere ko parquet. Mu léegi mu war a def lu ñu tuddee mu war a fay. Mu proposé dame bi 10 millions. Femme bi ne mukk.
Du ci dal.
Man su dee da nga may proposé, da nga may jox xaaj bi. 66 millions et quelques nga ma yoral. Boo ma joxee 33 millions, ma ñu signé ñu tuddee médiation, comme ça ngay dugal yeneen tranche yi les 2 prochains mois. Femme bi bañ, ñu delluwaat ko brigade. Xam nga bu ñu ko yóbbuwoon fee kon du amaat chance. Ñu delluwaat ko pour mu amaat chance lijjantiwaale. Ñu bàyyi ko fa mardi, mu ne ko lijjanti. Mercredi mu ñëw ne: ah, man 10 millions laa yor. Femme bi ne ko man du ma laal. Procureur may ko benn mandat de dépôt, mu tëdd kaso. Jamono ji mu ngi tëdd kaso, lundi lañ koy àtte. Donc moom tamit bu defee exactement, bu fayul, bu mandat de dépôt yi, procureur mënul am sa jot rek mu lay mandat de dépôt va et vient. Da ngay fay, fayal. Mënoo fay, ñu yóbbu la, yaay tànn. Léegi nañ nga fay nga ñibbi sa kër moo gën nga bañ a fay dem kaso ba pare fay ba pare nga tegaat la bonus. Léegi nag je pense que ñu nga fay moo gën ñu lay bonus.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Fay moom moo gën a.
Loolu la de.
Moo gën a dem dem dem.
Parce que bu ñu la yóbbee kaso, ñaar la: di nga dund coono prison, di nga perdre sa temps, dina la tëj, di nga fay 20 lu ñu la toppee, di nga ko fay ba pare, di nga fay amende ba pare, fay sa avocat. Balaa caa doo fay lii rek.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Moo gën a yomb de.
Ah.
Thioune.
Je pense.
Ci wàllub yoon nañu des ba tey ak plainte ki nga xam ne nag moo di Abass Fall jëmale ko rek ci Adama Gaye ginnaaw bu mu gisee ay kàddu.